Waa asalaamaaleykum, comme ni ñu leen ko waxee woon mbokk yi, Alfayda TV ñëw na, waaye nag fas yéene ànd ak yéen seen émission doxantu. Doxantu mooy lan? Dugg bi sa place, daal di xool, wax mbokk yi lan moo fa nekk, won leen ko, ngeen teg si seen ay bët. Ñu ngi fii tey ci quincaillerie Sopp Nabi Lo et Fils. Ayca gunge ma ci biir.
Wax dëgg ñun moom liggéey rek moo ñu ñor. Danañ fexe bagage bu ñu xam muy bagage bu baax, danañ ko indi suñu place pour suñuy client. Dañ leen defal tamit lu yomb. Lépp looy def ci kër, commencé au début ci ciment, fer ba finition, lépp am na fi. Peut-être carreau rek lañ deful, te xam naa au début à l'avance danañ ko def ci kanam. Ñu ngi koy naal mais ñëwagut. Mais à part carreau, lépp loo bëgg ci meubler sa kër du début jusqu'à la fin, boo ñëwee di nga ko fekk ci qualité bu baax, ci prix bu yomb. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi voyage yi, ñu ngi xool bagage nu mu gën a baaxee, yi gën a baax su ne moom la ñu tànn, moom la ñuy indi pour suñuy client, parce que ñun tamit client rek la ñu am. Client bu ñëwee sa place fekk fa lu baax jënd, bu ñëwee fekk fa leneen tamit day jënd, mais du ñëwaat, c'est parce que li nga ko jaay baaxul. Yooyu dañ koy moytu bu baax a baax. Ci loolu daal lañ nekk ñun daal, ñi ngi wëy daal ci di satisfaire toujours client bi daal. Fekk client bi ngi am satisfaction, ñun ñi ngi kontaan.
Kon daal mun nañu wax ne képp koo xam ne mu ngi tabax, képp koo xam ne soxla nga taaral sa néeg, taaral sa kër, tubaab fakkaala macha Allah, quincaillerie yi Sopp Nabi Lo et Fils ñu ngi fii ci Medina Baye. Pape, ban adresse ngay jox?
Waaw, ñun ñi ngi nekk Medina Baye ci wetu rajo Alfayda bi. Numéro téléphone yi bi ci njëkk Malick Loola sama rakk la, di 818 46 26. Bu dee man Pablo, sama numéro mi ngi nekk 927 16 87. Ñun fi ñu nekk jafewut a xam, ñu ngi ci Medina ci wetu marché bi, dend ak rajo Alfayda. Adresse bi gën a wóor daal mooy dend ak rajo Alfayda bi.